Waaw, tey gars yi, yéen a ngi nii ak équipe Binga TV ci studio yi, suñu studio yu bees ak Max Production. Donc ñu ànd ak suñu équipe bi di leen ko présenté ak ñi ngi nii ak Albourakh, mu nekk suñu animateur, donc di ko xarañ. Donc Assane Fall Bouda mooy suñu génie bi, moom mooy suñu infographe. Donc mi ngi noonu, Diego mi ngi nekk, kenn doon ko présenté, Mame Saliou, ah, mooy technicien monteur bi. Donc Moussa mi ngi noonu, ah, Moussa mooy le DG de Maxi Production. Studio bi, Mariama moo nekk ci gannaaw caméra bi. Donc man tamit maay Ndiawar, pour ñi ma xamul, ñenn ñi dama woowee Zé Maria. Donc ma nekk membre ci Binga TV, ah, pour bañ a wax leneen, bu laa di ma saaga fii. Donc Mariama, non, moom PDG ba mu nekk DG rek. Donc gis nga, yaay mag la teel ma nii. Donc gis nga matériel bi, ay matériel lascré la ñu am, donc yu mucc ayib. Di soññaat waa Parcelle, di leen wax ni que donc pour seen ay événement, donc lu jëm ci communication, lu jëm ci musiciens yi nekk Parcelle, ay Demba Guissé, ay Ibni Zaziak, Paco Naajo, Ibro Naajo. Donc ñi nekk Parcelle, musicien Parcelle waa yëpp, ñun waa Binga TV seen rakk lañ, seen mag lañ, seen doom lañ, seen jabar lañ. Ñu ngi leen di tàllal loxo pour bu ngeen amatee événement, su ngeen amatee manifestation, lu ngeen soxla, donc ñun dañ koy def Binga TV, parce que bon, macha Allah, pousse nañ tey ba yegg si fii ci kattanu Yàlla. Léegi nag ñu ngi leen ci wooyee ñëpp, ku ci nekk na ci teg loxoom. Doomu Parcelle ngeen, ñun ay doomu Parcelle lañ, ñoo ko bokk. Bu ñu jógee ci musiciens yi, dañuy dem ci footballeurs yi. Donc ku xam label bi xam ne dañuy def musique, dañuy def sport. Donc à tous les sports, di ko di njëkkee ci sama xarit nag, di njëkkee sama xarit. Donc moom nga xam ne anniversaire am ñun ñoo koy def chaque année, muy Anta Senghor, ma koy def un coucou fële ci Chine. Donc mi ngi nii, local baa ngi nii quoi, fii yow duñu la fi wax dara. Ba tey rek ñuy ñëwaat ci sportif yi. Donc ma ci woo les présidents de zone, muy zone 8 A ak zone 8B en particulier, mais su ma Waxab Sène, donc di président mouvement Air Pur, ak Omar Diouf, président zone 8B. Donc ñu ngi leen di woo ci seen événement sportif yi ngeen xam ne moom ngeen di def. Donc ñu leen wax ni que dorénavant ñun dañ koy def, dañ koy couvrir ci sonorisation, ci spectacle ak lépp. Donc vous avez maintenant lépp à votre disponibilité. Donc ñu ngi ciy woo waa Parcelles waa yëpp, sportif yëpp. Suñ jógee ci musiciens yi, jógee ci sportif yi, donc mënuma tëj te du ma dem ci politiciens yi, ñi nga xam ne tey xëj na bu Binga TV yegsee fii, ñoom joué nañ ci parti, joué nañ ci lu bëri, parce que ak vidéo yi ñu def ak ñoom moo may suñu page visibilité, moo ko may identité, moo ko may crédibilité, ba ñëpp ñemeñu, ba ñëpp wóoluñu. Donc su ma nee politiciens yi nag, donc damay jiital ki nga xam ne mooy le premier magistrat de la commune, muy le maire Moussa Sy. Donc di ko wax ni que ñi ngi nii, ñun contribuer nañu ci développement Parcelle, parce que def nañ fi loo xam ne tey Parcelle, loo xam ne ay doomu Parcelle ñu ngi ciy liggéey, ay doomu Parcelle ñu ngi ciy yeewu, ay doomu Parcelle ñu ngi ciy faj seen soxla. Donc c'est non, c'est ñun li mooy suñu manière ñu jàpp ci développement commune bi. Donc ñu ngi lay woo en tant que maire, en tant que président PCA Port, en tant que Parcellois, di la wax ni que bon, tàllal nañ la suñu loxo ci accompagnement, ci matériel, ci finance, ci lépp loo xam ne mën nga ko apporter en retour ci Binga TV. Donc nga def ko ci. Donc bu fekkee couverture événementielle la, visibilité, am nañu rajo, am nañ site internet, am nañ télé en ligne, am nañ tamit studio de production boo xam ne mën na couvrir événement yëpp. Suñu jógee ci monsieur le maire, dañu waroon sax xëj na jiital monsieur le ministre Amadou Ba. Donc mu nekk lapsus de présentation rek. Donc gis bu ñu waxee maire, wax Amadou Ba, wax les députés, honorable député Badou Diouf, sama xarit, ñëpp xam ko ak man. Donc ñu ngi leen di woo, di woo honorable Mbathio Niakhasso, di woo Bokar Diong, di woo Djibril Ba, di woo du su ma woowee monsieur le maire rek, woo naa politiciens yëpp. Donc du ma génn nag ñi nga xam ne tamit dañoo dëkk, yarandoo, xëy na màggandoo ak ma màggandoo ak ñoom, muy sama xarit, muy sama rak Go Faye di mouvement Réaction, ñëpp xam ko, muy def liggéey bu am solo ci Parcelle, ak sama rak Mamadou Gueye original, borom social comme ni ñu koy waxee, ak Moustapha Kane tamit, sama rak, inspecteur impôt domaine, nekk parti Parcelles en marche. Donc ñooñ, mais dañuy dugal tuuti jigéen rek, ma woo la dame sociale, la dame au grand cœur, ñu koy wax Khady Diop Sow. Donc woo naa Parcelles yëpp, woo naa politiciens yëpp, woo naa sportif yëpp, woo naa musiciens yëpp, woo naa acteur culturel yëpp, mbër yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy juddoo Parcelle, yeewoo Parcelle, lii du suñu yëf, seen yëf la, yéen a ko moom. Donc jox nañ leen ko, Dénk nañ leen ko, yéen a koy jëmale kanam. Donc ñu ngi leen di sant ci confiance bi ngeen ñu accordé ba léegi, di leen sant ci accompagnement bi ngeen ñuy gunge ba léegi, di leen wax tey bu ñu yegsee fii, bu ñu ñemee, yéen la waa Parcelles. Donc ñu ngi leen di ñaanaat, di leen tàllaat loxo, di leen wax ne fi ñu jëm dafa sori, ñu leen di ñaan ngeen gungewaat ñu ba ñu yegg. Wasalaam.